Jërëjëf mbokk yi, waxtaanu jamono ci biir jamono, di nuyu àdduna wërngal këpp, di leen ñaanal jàmm. Waaye tey du mën a yomb nag mbokk yi. Di nuyu ajaratu meer jinne, waaye di nuyu mboolem yaay, ñu ngi leen di ndokkel, di jaale sunu mbokk, sunu xarit, muy soxna Ndey Siise, ñàkkoon bakkanam ca diwaanu Istanbul. Ñu ngi ñaan sunu borom xare ko àjjana, jégal koy bakkaram. Tey ñu ñëw war a ñëw waxtaan ci li nga xam ne moo xew fii ci biir réew mi, ci benn imaam wala sax du imaam, ndax imaam bu nemee ba dara daganal li nga xam ne ni Yàlla da ko araamal, kooku kay maratul imaam. Ñu naan ko imaam Babali, waaye dama naan ko góor gi lii lañ koy wax. Mbokk yi, mbir soo ko bëgg a waxtaanee mu leer, da ngay jaar sa digg ba, comme ni ko suñu borom santaane, ndaxte ku tooñ Yàlla nag dañoo war a dal sa kaw, te kii dafa tooñ suñu borom. Am na loo xam ne neexul Yàlla. Yàlla nee na góor jigéen fu mu daagu mbedd moomu yow waroo faa jaar. Kon lan moo tax Yàlla wax ko? Kon dafa arab. Yàlla mer ba nga xam ne dëkk bi nga xam ne fa la gaa yi doon defee góor jigéen, Yàlla mer wëlbati suuf si. Kon lan la Yàlla di mer? Xanaa Yàlla lu mu daganal du ci mer. Mu dem ba ne góor ak góor war nañu mën a sëy.
Allahu akbar.
Mu ne jigéen ak jigéen war nañu mën a sëy.
Allahu akbar.
Waaye kii nuñ ko war a def?
Rey.
Dañ ko war a rey ba mu dee wet lañ ko war a def, ñu daal di koy taal, jarul sax ñu koy sul wala ñu koy julle. Képp koo xam ne yaa ngi fii ci biir réew mi doon julli ci gannaawam, wala nga nekkoon ci biir jàkkam di julli, jumaa joo jaratu nga fay julli. Mbokk yi, dañuy wax te Yàlla tax, dëgg la ñuy wax. Waaye lan moo tax bu fekkee dañoo tudd koo xam ne ni borom dombal tànk la, adduna bi yëpp jóg, waaye bu ñu ŋàññee suñu borom wala ñu laal loo xam ne ci diina ji la, kenn du wax? Ah, waaye góor gi lii li ngay nekk loolu xam nga ne du dëgg, du yoon, dañ koy wax. Réew mi ku fi wax loo xam ne du dëgg dañ koy wax, ndax ñun ñoo ko bokk. En tant que imam, ñu ne yow imam nga, xaw ma lan nga, waaye dañ laa waratul wax imam sax. Yow góor gi lii lañ la war a wax, waaye kii ni ñu ko war a def?
Rey.
Dañ ko war a rey ba mu dee, loolu lañ ko war a def. Ah, ala jinne moo jinne. Ah, dañ ko war a rey ba mu dee. Yow nooy taxaw nga ne góor ak góor war nañu mën a sëy, ñu ne jigéen ak jigéen war nañu mën a sëy? Yow lan moo tax takkoo góor? Demal nga takk góor, demal nga takk góor, wala sa jabar nga utal ko jëkkër bu jigéen, ngeen bokk yéen ñaar. Kon loolu bu ko kenn daga na ci réew mi, buñ ko nangu. Jar nañu ñàkk sunuy bakkan nag, jar na ko, jar na raag ba naaw. Waaye kii nuñ ko war a def?
Rey.
Rey. Wet.